Asalaamaaleykum wa rahmatullah gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. J'espère que yéen a ngi si jàmm baax a baax. Alhamdulilah. Vidéo tey bi nag, comme ni ngeen ko xamee, vidéo courrier AdSense la. Xam naa ñuy jégalu ci gëj a def vidéo bi. Dañoo nekk ci ay formation yu ñuy def te paregul, moo tax temps yi ñu concentré wu ci loolu. Voilà, courrier nag, balaa ñu si ñëw, moom tuuti loo xamante ni xëy na bëgg nañ ko jàllale ba pare, bëgg tam ci yéen ku ko mën a partager tam mu partager ko pour mu mën a egg fu mu war a egg. Xëy na mu on sait jamais, mën naa mu def ay résultats. Ci fin vidéo bi nag, am na benn tips bu am solo bu ma dégg kenn wax ko keroog, dinaa leen ko partager ci fin vidéo bi incha Allah. Voilà, ñaar yi nga xam ne bëggoon naa ko jàllale. Benn bu si njëkk mooy, bu ngeen xoolee temps yi si ginnaaw, yéen doon gis étudiants yi ñu nekk ci grève bu méttee métti université Cheikh Anta Diop ak université Saint-Louis, muy jëm ci li nga xamante ni ay bourse la ñuy nekk di jooy seen bourse yi nga xamante ni dañ ko dajale temps bari, kenn jox leen ko, mu nekk ay milliards yu bëree bëri. Bu ngeen fàttalikoo, am na vidéo moo fi defoon doon wax ni gouvernement bi su jëndaloon ay jeunes, jël 100 000 jeunes par exemple tey, utal leen ay ordinateur, utal leen connexion internet, ñu former leen ba ñu mën a demal seen bopp. Vidéo boobu defoon nañ ci bustu, dépensé ci 100 000 francs pour mu egg ci fu mu war a egg. Voilà, mais malheureusement deful effet. Mais nag xëy na bii kenn ku si nekk si yéen, partie bi nga xam ni wax nañ ci idée bi, su ko mënee dagg partagé ko dina baax. Ba boo ko mënul partagé seen YouTube rek, peut-être ngay def leen nga partagé ko TikTok. Voilà, peut-être mu viral, bu viralee xëy na dina am njariñ ñu mu def. Bu ngeen xoolee, gouvernement bi day dépenser ay milliards chaque weer di fay ay bourses ay étudiants, te étudiants yooyu ñoom ñoo gën a apte pour nekk am xaalis ci YouTube. Lu tax? Parce que étudiants yooyu am nañ benn niveau bi, jàng nañu français, mën nañ ko bind ba sori nañ ci, ba dem nañ université, nekk ay étudiants. Te ñu si bëri, am nañu si bëri, majorité étudiants yor nañ ordinateur. Su ma bañee ne ñëpp de juum, ma ne majorité bi yor nañ ordinateur, parce que li ñuy liggéey lu si bëri si li ñuy jàng ak seen documentation yi, dañuy soxla ordinateur pour traitement de texte yi, et cetera, et cetera. Kon déjà ba pare université am na connexion gratis. Léegi étudiants yi ñoom ñoo ñuy gën a placé pour mën a gagner xaalis ci YouTube wala gagner xaalis ci internet de manière générale, parce que internet du YouTube rek lañ ci mën a gagner xaalis. Comme ni ngeen ko xamee, bëri na façon ñu ci mën a gagner xaalis, mais comme YouTube moo ñu concerné, ci YouTube rek la ñuy mën a focaliser. Voilà, imaginez leen étudiants yi, bu leen gouvernement bi bàyyi woon sax seen ordinateur bopp yi, ndee leen léegi dañuy def benn deal ci bourse yi, dañ leen di jëndal ordinateur yu am doole, kenn ko di jëndal ordinateur bu baax ba am doole, am ngeen connexion internet, yéen ñëpp ngeen mën a connecté université. Su ko jëree sax ñu yokk connexion bi université pour mu gën a am doole. Comprendre nga? Léegi la moo si des, gouvernement bi fayal leen ay formation, comprendre nga, ñu jàng nu ñuy business ci internet. Léegi dañuy mën a boole ñaari. Ñoom déjà dañ jàng moo leen yóbbu université, ñuy jàngale business internet. Léegi bu ñu maîtriser business internet bi te am nañ ordinateur, am nañ connexion, ñu ngi leen loger gratis, di leen dundal gratis. Maanaam su ma ne gratis, li ñuy fay foofu pour dund gratis la. Xam nga 10 dërëm nga mën ci ndékki, 150 wala 100 francs nga mën ci añ wala nga mën ci reer. Loolu gratis la boo seetee rek. Voilà, léegi ñoom am nañ temps bu rëy. Am na fa ñoo xamante ni université lu ñu fay def, dañ fay nekk di tëdd ko nelaw ak yeewu, mais jànguñu dara. Loolu ay étudiants ñoo ko wax, du samay wax. Ay étudiants nee nañ, am na benn étudiant nee na am na étudiant bu mu bokkaloon benn chambre, 2 ans étudiant boobu demul jëli cours, 2 ans mu nekk université. Étudiants yi ba lu tax ñuy def loolu mooy parce que bëgguñu maanaam dundu réel bi nekk ci biti la ñuy bañ a affronter, parce que boo génnee université, yaa ngi nag léegi ci monde réel bi, nekkatoo ci ay amphithéâtre di jàng. Génn nga ci monde réel bi, da nga war a am liggéey, da nga war a am foo loger, da nga war a dundal sa bopp, da nga war a loger sa bopp, da nga war a faj say soxla. Yemul ci loolu, bu dee étudiant nga, bu dee góor nga, da nga war a am soxna, da nga war a samp kër, da nga war a am ay doom, yëpp da nga koy préparer. Te yëpp si monde réel bi la existé, existé wul université. Voilà, moo tax ngeen di gis étudiants yi xam dañuy nekk université di jàngale waale si ay école privée, dañuy nekk université joxaale ay cours particuliers ci ay kër pour di mën a am ay weccet. Comprendre nga? Di nekk université jàng di business, façon business yooyu. Mais business bi internet mooy business bi gën a adapté ak étudiant, parce que dina la permettre nga toog université, doo ko génn, toog ci sa chambre di jël say cours université, ji laal say cours internet. Soo maîtriser di business internet, léegi da ngay mën a gagner xaalis boo xam ne mooy remplacer, dootoo soxla sax bourse. Deal bi loolu la, état bi fexe ba jox, équiper leen, defal leen formation yi ci war, ñu mën a maanaam gagner xaalis ci internet sans ñuy laajati bourse. Étudiant bi dootul jox, dootul laajati bourse, dootul grève, dootul manifester pour bourse. Gouvernement bi nag dootuñu jël ay milliards di ko dépenser ci loo xam ne day continuer, mën na nekk fii ak 100 ans, parce que bourse yi du depuis ñaata at mi ngi fi te day continuer di fi nekk bu ñu ko continuer. Kon système bu baaxul la, dañ kaa war a arrêter. Idée bi mooy loolu. Gouvernement Sénégal ñu defal forme exemple bu doon si YouTube tey, gouvernement Sénégal fayal étudiants yi, ñu defal leen formation YouTube. Bu ñu la defalee formation YouTube yi, kenn ko ne bu jënd la ordinateur bu baax, defal la connexion bu baax, comprendre nga, Léegi nag mun la bourse bi un an dong lañ lay jox bourse. Bu un an yi jeexee, jeex na, fekk nga maîtriser business internet, commencé gagner ci internet, wala sax 6 mois doy na. Bu la defalee conditions yëpp, jox la ordinateur bu am performance, connexion mu fexe ba mu am doole université, mun la léegi 6 mois lañ lay jox bourse, le temps que ngay commencé am ay weccet ci internet. Su 6 mois yi matee, gouvernement bi dagg bourse yëpp, dootu joxati kenn bourse. Étudiants yëpp débrouiller seen bopp, mën a gagner xaalis ci internet. Loolu man proposition bu may def la, boo xamante ni bëgg naa yéen ñëpp ngeen tagg ko, partager ko. Peut-être dina am ku si jot, ku si war a jot, koo xamante ne xëy na dina ko mën a tenir en compte. Ñu xool nuñ koy defee, même bu ñu ko defewul ni ma ko waxee exact, ñu xool neneen nuñ ko defee, ñoo xam ne bourse yi dootul génn ci keesu état, mais étudiants yi dañuy nekk université di jàng, di liggéey ci internet, parce que étudiants yi tam dañoo war a dëppoo ak jamono. Loolu tam mooy réalité bi, voilà. Mais ni ñuy def nii, loolu dafa xewe bu yàgg, dëppootul ak jamono. Système bi ñuy jàng si boppam sax dafa baaxul, voilà. Déjà comme système bi baaxul, ñu war ko changer, il faut ñu commencer di ko changer ndànk-ndànk ba ñuy mën a changer lépp, parce que ay nit tam lu ñu tàmm, ay junni junni ni 400 000, 500 000 personnes nga dajale leen ci ay université, tàmmal leen leen, boo xëyee bëgg leen a feral day metti. Moo tax il faut ñu tàmmal leen entrepreneuriat, ñu nekk université di liggéeyaale. Léegi-léeg di nga de façon individuelle ay étudiants yoo xam ne dañuy def loolu, comme ni wax sànq, étudiant boo xam ni day nekk étudiant di joxe waale ay cours ci ay école privée, wala mu nekk étudiant di xool ay cours à domicile, di jàngale en ligne, di def yenn ak kooku au moins mi ngi def ay affaire. Am ku nekk étudiant di business, di jënd ay friperie, di ko defaraat di jaay, di jënd ay téléphone di jaay. Am na étudiants yu bëri ñoom idée entrepreneuriale boobu mi ngi ci seen xel, ñoom dañuy jàng mais dañuy business aale. Mais majorité étudiants yi maanaam loolu duñ ko def, dañuy bëgg a toog ne dañuy concentré, day jàng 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 jàng, bëgg a xëy ñu ne jàng bi jeex na. Léegi jeexal nga jàng, nga génn nag ci monde réel, muy monde marché réel bi. Léegi doo xam loo def, parce que kenn jàngulu la fa def, dañ la faa jàngal ay wax ak ay bind dong, jànguluñ la fa def, doo mën a def dara. Loolu nag am na lu ko gën, yaakaar naa, te gouvernement war na ci mën a taxaw. Beneen proposition bi ñuy def nag, lu jëm ci wàllum justice la, parce que man bi ma juddoo ba léegi, bi ma seetloo justice bi Sénégal nu muy doxee, dafay mel ni régime bu ñëw da ngay tëgg justice bi selon yow, dafa mel ni ni nga ko bëggee. Man dina am daal partie ci justice boo xam day doxee selon dafa mel ni régime bi ni mu bëggee, tey loolu lay nuru. Te nag maanaam loolay apparence bi nga xam ne moom la ñuy gis, loolooy njort bi ñu am ci justice, mooy état yi fiy jaar wala régime état sax, régime yi fiy jaar, justice bi day xaw a nuroo ak ñoom. Beneen boobu de beneen régime ñëw, maanaam régime bu ñëw, ñi muy jàpp mooy ñi àndul ak yow. Ñooñu la ñooy day mel rek ñooy def dara quoi, ñi ànd ak yow defatuñ dara. Daa mel ni ko ku toog daal day mel ni ñi ànd ak yow defatuñ dara, loolu lay nuru. Bu ko defee nag léegi justice bi ci fond bu ñuy àtte, xëy na ñuy àtte yi nga xam ne moom la ñu war a àtte dëggantaan, mais ci apparence ñi ñuy jàpp, jàpp yi toujours day nekk jàpp yoo xam ne day taq suuf trop, tey xelu nit ñi. Man nag proposition bi may def, nga xam ne maa ngi koy def président, di ko def premier ministre, di ko def ministre de la justice, mooy léegi bu ñuy defatee formation magistrat yi, proposition la nag, bu ñuy defatee formation magistrat yi, ñu boole ci formation bi magistrat bu ne dinañ la yóbbu ci benn prison ci réew mi, nga def fa 6 mois wala non 6 mois xëy na day bëri, 3 mois. Maanaam daa bokk ci formation magistrat, rawatina nag ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee ay procureur. Si procureur di ci réew mi yëpp yi def formation, ñi def ñi ñuy jàngal ñu war a nekk ay futur procureur, bu seen formation jeexee, seen stage, ñu boole ci di leen yóbbu benn ci prison yi ci réew mi, ñu def fa 90 jours yoo xam dañ leen tëj prison normale, ñuy fanaan ak ay prisonniers, même bu ñu leen boolal prisonnier bandi yeeg yooyu, mais ñu utalee seen cellule bopp boo xam ne dañ leen traité comme ay prisonniers, ñu fay nekk di fa tëdd, di fa yeewoo, di fa lekk, et cetera, ba 90 jours yi jeex, ñu génn. Bu ko defee ñu soog leen dispatché, ñu nekk ci tribunaux yi. Loolu damaa jàpp ne dina tax maanaam mandat de dépôt yi systématique yi dina wàññeeku, parce que dama sama xalaat na ma jàpp ni ñu si bëri ñuy mandat dépôt nit ñi, maanaam mosuñoo fanaan prison benn fan. Léegi nag foo musul fanaan, xamoo nu mel, léegi la nga fay envoyé nit ñi ñu fay dem day yomb. Léegi bu ñu la fa yóbboo nag ba nga def fa yow benn 90 jours, ci sa formation lay bokkaale 90 jours, soo génnee ñëw di àtte nit ñi, balaa nga fay yóbbu kenn di nga xool ndax jar na ko. Waaw, proposition bu lay def gouvernement Sénégal la, maa ngi leen di ñaan loolu ñu boole ko ci formation magistrat yi, rawatina maanaam procureur yi, ñu ci boole 90 jours de prison, ñu koy boole ci seen formation. Voilà, loolu proposition la. Léegi nag ñu ñëw ci li nga xam mooy courrier AdSense yi. Voilà, courrier bi si jiitu mooy Alioune Fall Sey. Alioune Fall Sey, sa courrier AdSense ñëw na. Beneen bi si topp Jibril Guèye, Jibril Guèye, yow tam sa courrier ñëw na. Beneen bi si topp Mamadou Seck, Mamadou Seck, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Thiémokho Diakité, Thiémokho Diakité, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Abdou Rahman Diallo, Abdou Rahman Diallo, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Omar Gaye, Omar Gaye, sa courrier ñëw na. Ak Abou Bari, Abou Bari, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Ak Mamadou Gaye Senghor, Mamadou Gaye Senghor, sa courrier AdSense ñëw na.
Bii Mamadou Dramé, Mamadou Dramé, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Mamadou Dramé ceeb, Dramé moom ci sant yi bëgg ceeb la bokk. Abdou Aziz Niassi, Abdou Aziz Niassi, yow sama sa courrier ñëw na. Mohamed Kane, Mohamed Kane, sa courrier ñëw na. Khadim Gueye, Khadim Gueye, sa courrier AdSense ñëw na. Ibrahima Diouf, Ibrahima Diouf, sa courrier AdSense ñëw na. Mademba Cissé wala Mademba Ciss wala Cissé ceeb, sa courrier AdSense ñëw na. Ibrahima Ndiaye, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Bada Sung, Bada Sung, sa courrier AdSense ñëw na. Abdou Aziz Sy Mbow, Abdou Aziz Sy Mbow, yow dem sa courrier AdSense ñëw na. Ak Abdoulahi Thioune, Abdoulahi Thioune, sa courrier AdSense ñëw na tamit. Amadou Ndione, Amadou Ndione, sa courrier ñëw na. Ak madame Tine wala non, non, safar la, Madane Tine, Madane Tine la, Madane Tine, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Cheikh Faye, Faye Cheikh, sa courrier AdSense ñëw na. Koso Ñaa, Koso Ñaa, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Moussa Sène, Moussa Sène, sa courrier AdSense ñëw na. Abdoul Aziz Njing, Abdoul Aziz Njing, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Ousmane Ka, Ousmane Ka, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Pierre Théo Latir Diom, Pierre Théo Latir Diom, sa courrier AdSense ñëw na. Loolu mooy courrier AdSense yi nga xamante ni ñëw na fi. Balaa ñuy dem, xam naa nag dinañ def après beneen vidéo boo xam ni promotion formation yi liñ ci fas yéene def ci 2026 ak promotion yi nga xam ne war nañ ko si def pour ñu si bëgg a dugg, ak tam ci micro yi nga xam doon nañ ko jaay, mu des loo xam ne bëriwul, ñu bëgg ko def promotion rek pour si décembre bi ak janvier, si décembre sax peut-être, parce que décembre des na 10 jours, ñu mën koo baaxee waa communauté bi ak clé USB yi ak waa yooyu ak clé USB yi, parce que yooyu la ñuy jaay. Yeneen beneen kii moom naa isab dañ koy maye, muy écouteurs yi. Voilà, yooyu ñaare ñu commandé lañ may ay écouteurs. Voilà. Léegi nag balaa ñuy ñëw ci loolu nag ci vidéo bi dinañ def beneen vidéo spéciale pour loolu, incha Allah. Duñ ko def ci vidéo bi. Vidéo nag balaa ñuy tàggoog yéen, am na lu ma leen waxoon naa ko wax ci fin wu vidéo bi. Keroog damay seetaan benn vidéo ci TikTok, benn ku baax ku ñuy wax Soldaaru Bamba, xam naa dina am si yéen ñu ko xam, te muy wax ci ay salaatu ala nabi moom en général lay wax quoi. Xam ku yéene nit ñi jàmm nag, voilà, buy wax da ngay xam ne kii ku yéene nit ñi jàmm la quoi. Macha Allah, yal na ko Yàlla defal fan bu gudd ak wér. Ñoom Sanjoogu ñoo ko invité woon Solution TV, ma ba extrait laa ci seetaan bu doon nag ci extrait bi mu ne mu wax ci wax bu intelligent, macha Allah. Mu ne maanaam nit ñi buñ doon def, mu ne parce que dañuy nekk seen téléphone yi di falax rek, mu ne rek kenn ku ne boo doon def foofa laxee, maanaam mooy vidéo yi ñuy défilé, vidéo yi ci TikTok wala ci Facebook wala YouTube, vidéo yi ngay défilé. Mu ne boo doon def nag léegi benn boo falax rek def benn salaatu ala nabi, benn boo falax def benn salaatu ala nabi, loolu ku ko def journée bi ba mu jeex, comme TikTok bi nit ñi mënuñu koo bàyyi, mënuñoo bàyyi Facebook, mënuñoo bàyyi Instagram bi, mënuñoo bàyyi YouTube bi. Kon nañ xool nuñ ko def noo xam ni dafay am bénéfice. Man idée bi mu am moom loolu la, mooy nee na boo falax rek nga def salaatu ala nabi, vidéo boo cliquer bala nga ko seetaan nga def salaatu ala nabi seetaan ko, su jeexee bala ngay puusaat nga am ci conscience quoi. Koo def suba ngoon di nga am salaatu yu baree baree bare yoo xam dina la bénéfique. Loolu c'est très important et c'est très intelligent, macha Allah. Voilà, te kat xam naa am na beneen secret bu ci nekk moom na waxoo sama xalaatu bopp la, muy boo doon def tey vidéo booy kil def nii rek bala nga ko seetaan nga def benn salaatu ala nabi, léegi dootoo mën a seetaan vidéo bu normalul, parce que salaatu ala nabi bi ngay jàng du compatible ak vidéo bi nga war a seetaan te normalul, du ànd. Non, non, parce que sa conscience du la permettre loolu. Nga ne nii jàng salaatu ala nabi di seetaan koo xam dafa def yaramu neen, loolu mënul nekk. Da ngay bañ a jàng maa nga bañ a seetaan. Kon boo forcé sa bopp di jàng salaatu ala nabi, léegi nga commencé dootoo seetaan lu normalul sa TikTok wala dootoo seetaan lu normalul ci réseaux sociaux yi. Loo puusatee rek bu normalul, salaatu ala nabi bi nga war a wax te mu nekk sa xel mi mooy tax da du ànd ak loolu, da nga koy puus. Voilà, loolu lu am solo la, ñu bàyyi ci xel. Voilà, bari na tamit loo xam ne xëy na du biiwu affaire bi, mais ñu waxaale ko rek parce que lu jàpp nañ lu am njëriñ la, peut-être mën na amal benn nit njëriñ. Voilà, te bu amee benn nit bu mu amal njëriñ sax, c'est bon. Muy ñu bëri da ngay si internet bi ñuy joxe ay wérd, da ngeen di wérd lii, da ngay def lii. Loolu la si nit jox loo xam ne da nga ko war a wérd te nekkul ci Alxuraan fàng, bu ko wérd. Loolu moo ba leen bu leen ko wérd. Voilà, parce que bari na nit ñi lu ñuy joxe loo xam ne ay danger moo ci nekk. Bu dee nag ay salaatu ala nabi, ay istixfaar, ay laa ilaha illallah, tur Yàlla yi nga xam ne moom yu officiel la, officiel mi ngi ci Alxuraan, officiel. Loolu moom lu nit mën see werd lu ko neex, dara du ko wàññi dara. Voilà, mais ci kaw ay conditions. Ay werd dafa laaj tam sellal. Nit munoo tamit di njaaloo bëgg ko booleeg di sikkar àndut, loolu c'est pas compatible. Voilà, Loolu dam ñu koy bàyyi xel. Da ngay sellal boo bëggee li ngay werd amal la njëriñ. Sinon li ngay werd xëy na dina la amal njëriñ indirectement xëy na, mais njëriñ gi nga ciy séentu yow du la ko indil. Muy lan? Buy par exemple tey yow nee nañ la del def par exemple 100 salaatu ala nabi par jour, boo koy def day ubbi sa wërsëg. Te moo xam leen benn affaire, c'est la réalité. Koy werd salaatu ala nabi chaque jour, respecté ko, maanaam doo banque, day ubbi wërsëg. Mun nga bañ a nekk nag nit ñi nag des fois boo nee da ngay am xaalis, dañu defe ne pour mu def la ay millionnaire, milliardaire. Déedéet, mooy pour doo am soxla boo mënta faj la. Loolu mooy base, mooy élémentaire bi. Li nga am ay milliards ak yooyu nag, loolu beneen niveau la, et cetera. Mais booy def ay salaatu ala nabi, soxla boo am di nga ko mën a faj, parce que say poche duñ vide toujours, di nga am daal looy yow moom doo nekk koo xam dañ koy sarax wala dañ koy yërëm. Loolu moom lu c'est la vérité. Waaye nag dafa am ay conditions. Booy werd ay salaatu ala nabi wala ay tur Yàlla wala ay affaire yooyu, te fekk li ngay def bàkkaar dafay bëri, li ngay ñaan doo ko gis. Lu tax doo ko gis? Mooy parce que li ngay werd maanaam dañ koy utiliser pour di la nettoyer. Par exemple tey nit ki di njaaloo, di werd ay salaatu ala nabi, mais salaatu ala nabi te muy séntu pour am ci xaalis wala dara, mun na ko werd 2 ans, 3 ans, du gis dara, di gis situation am du yokk financièrement. Lan moo tax? Parce que salaatu yi muy werd dañ koy nangu, mais bu ñu ko nangoo moom dañ koy utiliser comme saabu di ko nettoyer pour bàkkaar yi muy def. Léegi yaa ngi def ay bàkkaar, yaa ngi wérd, doo gis résultat si ubbee ko côté wërsëg, parce que logiqueul. Léegi nag boo fexee yow ba nga xamante ni da ngaa set wecc, soxla lu ñu lay nettoyer, su boobaa yi ngay werd da ngay gis muy manifesté wu. Sooy werd di jublu si kuy weer tam nga bàyyi xel. Des fois ñu ne non, booy weer da ngay weer te Yàlla tax, doo werd pour ay koom-koom, ay ñaan ci ko mu neex werd ñaan ci xaalis. Loolu c'est faux de. Lu tax booy werd lépp lu dagan am nga droit ñaan ko, lépp lu dagan. Bu dee célibataire nga, bu yob bu la neex ngay werd di ñaan soxna, bu dee bu góor ngay ñaan soxna, bu dee bu jigéen ngay ñaan jëkkër. Su dee oto da nga li ngay dox daa bëri, li ngay paas daa bëri, ngay werd di ñaan oto. Su fekkee da ngay banque, ngay werd di ñaan xaalis. Lu logique la, lu légitime la, lu légal la, Yàlla moo ko légalisé. Ñiy wax noonu des fois nit ñi dañuy wax ay waxu soxor. Voilà, koo xam ne amoo xaalis ngay def ay salaatu ala nabi, del ñaan xaalis. Su dee nag da nga bëgg boo dee dem àjjana, ngay naan su ma dee damaa bëgg dem àjjana. Su dee ñaar yëpp nga bëgg, boo weeree waxal ñaar yëpp, neel Yàlla may ma xaalis ba pare, su ma dee ma dem àjjana. Yéen ñëpp jàngeen histoire yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam. Yonent Yàlla Suleymaan buur la woon te multimilliardaire la woon, diamantaire la woon, comprendre nga? Voilà. Yonent Yàlla Yusuf, jàngeen histoire am, sànni woon ko ci teen ba, fañ ko topp topp ba mujj ba mu falu nekk ministre ci république ba mu nekkoon jamono yooyu, comprendre nga? Ñu nekk ay yonent, nekk ay borom alal, nekk buur. Yàlla boole na ko, Yàlla lépp la mën a boole. Ñaan ko ko rek te nga gëm ko te nga koy sabablu. Bu la kenn utal ay limites ci yu demee noonu. Li ci am solo mooy jéemal fexe le maximum possible nga sellal sa bopp. Mooy sa làmmiñ gii bu ci di wax lu bon. Lekk, bul fexeel ba booy lekk dee lekk loo xam ne daf laa lew doomu te dagan, comprendre nga? Voilà. Sa tànk yi bu ko utiliser di dem foo xam ne Yàlla bugg ko, sa loxo yi bu ko utiliser di laal loo xam ne Yàlla bugg ko, sa bët yi fexeel def la sa kéemtalaay kattan bu ci xool lu Yàlla buggul. Soo ko xoolee accidentellement nga détourner sa regard, bu xoolaat, comprendre nga? Voilà. Sa bakkan bi bu ci xeeñtu lu Yàlla bëggul. Yooyu boo jéemee sàmmonte ak moom, respecté heure julli yi nga koy julli normal, parce que tam bu ñu nee la salaatu alal nabi, julli ci yonante bi, benn bee ñun la salaat kase mooy Yàlla ngay jullil, bii da ngay julli ci yonante bi, dañoo am relation. Boo bàyyee salaat bëgg a def salaatu alal nabi du sotti, parce que salaatu alal nabi bi daf lay jéem di corriger pour ngay def salaat, mais du lay indil xaalis. Baax na côté boobu quoi ci, mais loolu ci lu biir la, du lay gis. Voilà, loolu ñu bàyyi ko xel, c'est très important. Boo fexee nag ba nga sàmm sa bopp, ba sa kéemtalaay kattan ngay jubal di def lu baax, ba nga xamante ni maam soxlaatul li ngay wér di nekk saabu di la nettoyer, li ngay wér day commencer di nekk ay xéewal nga koy mën a gis. Mais ñu bëri ñu ngi wér gisuñu dara, parce que la ñuy wér dafa soppeeku nekk saabu di leen jéem a setal, parce que ya ñuy def te normalul moo bari. Voilà, loolu muy rek lu ñu ci bëggoon a njàmbaas, donte que loolu du suñu domaine, mais ñu bëggoon ko ci njàmbaas parce que lu ñu xam ni noonu lay demee la, ñu baaxee leen ko. Au moins benn nit sax bu ko déggee jëriñu si, c'est bon. Mais salaatu ala nabi dafay ubbi wërsëg, mais ci kaw nag ngay sellal. Boo sellalul daf lay nettoyer, waaye du ubbi sa wërsëg. Voilà, kon ñu leen jox rendez-vous vidéo bii di ñëw incha Allah rabbi, nga xam dinañ wax si promotion formation yi ak article yi nga xam ne dese nañ ko fii, nga xam ne dañ ko doon jaay. Jërëjëf.